أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu ànd ak yéen tey ci tomb boobu, jigéenu lislaam, liggéey bu mu war a liggéeyal diineem. Ndax lu bari ci jullit yi jigéen yi dañuy jàpp ne ñoom liggéeyu lislaam bokkuñ ci. Suñ naan njàng diine wala liggéeyal diine, ñu jàpp ne jigéen bokk ci. Mbirum liggéeyal lislaam góor kese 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 la. Fekk jigéen ci sharia lislaam moo góor ñoo yem képp. Li ñu sant góor lañ sant jigéen, li góor war a def loolu la jigéen war a def. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon na wax keroog Uhud, di tagg benn jigéen boo xam ne moom xamoon na waru garam, bu tudd Ummu Ammaara Nusayba bintu Kaab. Keroog yonent baa ngi taxaw ca biir góor ña di tagg ndaw si naan: maltafattu yaminan wala shimalan illa wa ana araha tuqaatilu duni. Keroog ca xeex bu Uhud, nga xam ne jaas yi tàng na trop, ba am na góor ñu daw, ñu rey ci jullit ñi ñu bari. Yonent bi nee na ndaw si: gestu wu ma ndeyjoor, xooluma càmmoñ, lu dul maa ngi seen ndaw si mu ngi taxaw di xeex ci sama wet, di ma défendre. Allahu akbar. Kon loola leen di wane liggéey lislaam ba ci xare ñëpp a ko bokk, góor, jigéen, maadaama ay jullit lañ rek, lépp lu war góor rek war na jigéen. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ndaw si, saa yu ma xoolee ndeyjoor wala ma xool càmmoñ, maa ngi gis ndaw si. Mu ne illa wa ana araha tuqaatilu duni, ndaw saa ngi xeex ak samay noon, maanaam mi ngi xeex ak yéeféer yi. Kon liggéey lislaam, mbokk yi, ñëpp la war. Ni mu waree góor noonu la waree jigéen. Ni góor war a joxe alalam ci yoonu Yàlla, noonu la jigéen war a joxe alalam ci yoonu Yàlla. Laajul muy laaj papa wala yaay wala jëkkër, dafa am liberté ci alalam, liggéeyal ci Yàlla tabaraka wa taala ci njënd ak jaay. Al aima al arbaa, boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ, jumhurul fuqaha, ñu ne jigéen am na droit liggéeyal lislaam, liggéeyal boroomam ci alalam ma daamat rachida. Loolu inde jumhur la. Looloo tax ci bare bari di yéemu ci ndaw si, alalam jim dugal ci liggéey Yàlla bi, di ci jommi. Li ko waral mooy ñàkk a jàng diine, ndax ku jàng diine lislaam di nga xam ne góor ak jigéen ñoo yem ci liggéeyal Yàlla. Ku weddi laajal yaay Xadija. Alalam lépp da ko dugal ci toolu Yàlla bi, da ko jox Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu dugal ko ci lislaam. Ku jàng liswaaru lislaam di nga gis jigéen ñu bare bare bari, seen alal, seen ñaq, seen doole dugal nañ ko ci liggéey Yàlla bi tabaraka wa taala. Looloo tax sunu mbokk bi tamit jàng lislaam, xam lislaam, xam ne lool dong mooy denc ëllëg, Xam ne lool dong moo koy jëriñ ëllëg, mu daal di jël alalam bi daal di koy dugal ci lislaam, dugal ko ci sànce Yàlla bi. Loolu tax mbokk jullit di góor ak jigéen, mag ak ndaw, fu ngeen mën a nekk ci kaw suuf si, ci keppaaru asamaan si, ñu leen di ñaan ngeen ñaanal ko, ñaanal ñëpp ñi nga xam ne dugal nañ seen alal ci liggéey bi, dugal seen doole, dugal seeni xalaat, seeni mën-mën, seeni kattan. Képp ku ci dugal dërëmam, yal na ko Yàlla fulandi, yal na Yàlla barkeel ko. Ñu ngi leen di wax jazakumullahu xayran, ñu ngi leen di wax barakallahu lakum fima anfaqtum wa fima amsaktum. Na ngeen yëg ne wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.